Salaamatullahi barakaatu. Man la seen ànd ak Mor Xass ma desoon ba léegi. Retour de l'envoyeur, delloo jëf. Képp ku la def dara nga bëgg mu del si moom. Da ngay dem si garab bu guy, nga for xob yi wow yi, nga tibb si loxo xob yi wow yi ngay for, ut butéelu verre, jël xob yi dugal si biir butéelu verre bi, nga dellu sa kër. Boo yeewoo fajar, balaa ngay lekk wala balaa ngay wax ak kenn, na nga saw si biir butéel bi. Boo sawee ba pare, nga ñaan sa soxla si kàttan ba xam, nga tëj butéel bi, denc ko si suufalal. Képp ku la liggéey dina feebar comme ni xob yi, ni xob yooyu, xobu guy yi ni mu demee ba lax, dina feebar ba mel noonu si kàttan ba xam. Da ngay dem si guy, si guy ngay dem, xob yi wadd yi wow yi ngay tibb sa loxo, quantité boo soxla, nga ut butéelu verre dugal si xob yi, dellu sa kër. Boo nelawee ba yeewu, balaa ngay lekk dara wala balaa ngay wax ak kenn, sawal si butéel bi, si biir butéel bi. Boo sawee ba pare, nga wax sa soxla, nga ñaan si Yàlla si kàttan ba xam, tëj ko, dugal ko si suuf la. Képp ku leen liggéey si kàttan Yàlla mbaaxam dina tawat, dina feebar ba lax ba mel ni xobu garab yooyu si kàttan Yàlla mbaaxam. Wala taala alam. Ku bëgg protection nag total, contacté ma 77 174 40 40. Ngeen baal ma àq, dama xaw a bar tuuti. Bu dee sama page YouTube, tàppe leen Alioune Ndong bu meer Xasri. Alioune Ndong bu meer Xasri mooy sama page YouTube. Waaw, parce que parfois dañ may xaw a bloqué si TikTok bi quoi, moo tax ku ma jot fa, boo demee nag ma jot, incha Allah wala taala alam. Képp koo def nag, Yàlla gis résultat. Li des na nag ñu wer ko si borom kun fay kun. Man na damaa yéene yéen nag, ku mu neex nga yéene, yéene ku mu neex nag yéene quoi. Waaw, mais daal xob yooyu moom ngay ut, yi nga xam dafa wadd, amul yoo xam ne aj yi wadd moom ngay ut quoi. Jërëjëf ñi ma béggoon si TikTok bi, maa ngi leen béggee bu baax a baax. Heure boo la ma gisee ma gis ñu dugal vidéo, xam ne dañ maa bloqué. Waaw, dinañ ñaan a wér, dinañ ñaan a wér, dinañ ñaan a wér. Ñi may safoo di ma bëggee yëpp, maa ngi leen di ñaan a wér. Man nag maa ngi dëkk Pikine, Texaco Mass Ñetti Mbaar, quartier Guy Fatou Mayga. Waaw, kontaan naa si yéen trop, gis naa ko nag li ngeen may bëggee ak safoo yëpp, maa ngi gis bu baax a baax. Jërëjëf, nekk leen si jàmm.